Na ko ba sonn. Doom ji bëgg waa ji rek topp. Fa nu mujjee nag mooy jamantee paaka.
Moo kan?
Ndaw si moo jam waa ji paaka.
Ki mu doon bëggante.
Waaw. Jamono ji nag xale bi mi ngi ñu téye ci commissariat Rebeuss, bu dee defeere wuñ ko ci week-end.
Amul sowaas ngay am foofu.
Parce que mbir mi maa ngi ko jot àjjuma.
Kon doom ji moo jamaate.
Moo jam.
Doom ji jigéen ji.
Moo jam Farwa.
Moo jam Farwa.
Jam Farwa.
Moo jam Farwa. Laataa mu koy jam nag, Farwa am na yu mu ko def yu bari yoo xam ni yaay ji dina ko nettali léegi. Chimère.
Man sama problème doom bi, sama doom bi, xale bu góor bi daf daan ñëw kër gi di ko seet, mat na 4 ans di nekk, yaa ngi may dégg?
Yow rek laay déglu.
Ba mujj bi xale bu góor bi di ko dóor ba le 18 octobre bi passé, xale bu góor bi dóor ko ba mu bëgg a dee, jël téléphone am toj ko, sama téléphone doom bi. Bi mu ñëwee, ma ne ko: "Yow, diw moo toj sa téléphone." Mu ne ma: "Diw dañu ma agressé." Ma ne ko: "Wax ma dëgg bi, bu dee dëgg la moo ko toj, ma yóbbu ko ci yoon. Yow sax da nga war a bàyyi fii, bàyyi fii." Mu daal di nëbbatu ne ma dañu ma agressé. Ci dem ma dem, dañu tegaat ci xanaa lu mat weer, mu dem foofu ñu xeex. Xam naa ñoom ñaar liñ ma wax moom sama doom mel ni ñoom xëccoo paaka bi, paaka bi jam xale bu góor.
Parce que Waaw, parce que ñoom moom copain am la woon, da doon génn ak moom.
Loolu la wax. Ñeenti at ñu ngi nekk, 4 ans.
Génn.
Dama ko tere nag ba sonn, dama ko tere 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 ba sonn.
Parce que yow, lan moo tax nga koy tere? Xale bu góor bi daana ñëw sa kër, nga koy daan gis.
Daan na ñëw sama kër, mais saa yu ñëwee ma ne ko bàyyi ci, ndax xale bu góor dafa am wax bu mu mus a wax. Sam sama doom bi dafa sëyoon ba divorcé, ba am fa benn doom. Xale bu góor bi ne ko: "Sama yaay bu ma takk ko am doom." Ma ne ko: "Bàyyi fii, comme que yaayam loolu la ko wax, bàyyi ko." Mu ne ma: "Waa, bàyyi naa ko." Ma ñu bàyyante. Un jour ma jóge ci dem am dëj bu ma dem, sama doom bu mag bi ne ma: "Yaay." Ma ne naa. Mu ne ma: "Diw ñëw na ci kër gi." Ma ne ko: "Diw lu muy diw du bàyyante na ak diw, lan la fi wute ci?" Mu ne ma: "Ñëw na fi." Noonu ma gis ko ñuy nekk ci àndaar di àndaar, danaan toog heure bu ko neexee mu wax ko jigéen bi mu ñëw wuyu taxaw ci buntu kër gi. Mu dem ba mel daf ko liggéey. Man mun ku ma tegal kaamil ma ci xam ne daf ko liggéey. Xam nga doon tëdd nii ci lal bi, mu woo ko 3 heures, mu génn ci di taxaw di wax ak moom taxaw. Léegi na man loolu waxee.
3 heures, 3 heures du matin.
Waaw, bu ko wooyee mu dem wuyu, daf ko liggéey, tayu ko.
Est-ce que jàppoo ne loolu noonu maanaam sa doom bi da ko bëgg rek?
Xëy na bëgg la, xëy na bëgg la, mais dama ko tere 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 sonn. Bi mu waxee loolu ne yaayam ne bu mu takk ko am doom, man ci laa ko bàyyi. Xale bu góor bi feebar na ci tànk yi paralysé, mënatul dox. Sama doom moo fanaan ak moom hôpital. Doom bi maa dem ak sama doom ba hôpital, ma xam ne sama doom bëgg na ko. Muy biñ ne ko dafa feebar, muy jooy, ma topp ko, ñu jël taxi dem ba Dantec fekk ko fa. Biñ demee Dantec, waa Dantec ne duñ ko faj foofu, Fann lañ koy fajee. Ma ànd ak moom, moom may ànd ak moom ñuy ñibbisi, ma ne ko: "Dee nga dem nga fanaan ak moom, comme que benn mbokkam fanaanul ak moom." Sama doom dem fanaan ko ba ci ëllëg si mu génn hôpital, sama doom door a ñibbisi. Man commencement bi sax bi ma bañee, mu ma dem ba xam ne moom moo ko bëgg, sama doom dafa bëgg, doon naa maslaa. Mais bi mu demee nag ba wax waxam bu bon boobu mu wax ne yaa ne mu takk ko am doom, man ci laa ko bàyyee complètement. Bu may nuyu mu dugg sax du ma ko fay, ni laa koy xoolee noonu. Mais man sama problème bu ma gën a bu may.
Non, waaw, xaaral, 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 xaaral. D'accord, léegi ñoom ñaar fan lañ mujjee ba sa doom bi nekk ci nekk police?
Moom moo demoon.
Sa doom bi moom moo demoon fekki ko.
Moo demoon seen kër fekki ko fa.
Waaw.
Moo fa demoon.
Léegi foofu lañ xeexee ñoom ñaar di xëccoo paaka bi ba sa doom bi jam ko ko.
Waaw, man tëdd naa, yëguma ci dara, yëguma ci dara. Man ak moom ñoo fanaan, ma tëdd, mu tëdd sama wet, nekk ñoom ñaar xeex nañu ba loolu am. Léegi bi mu ko defee man dama jël affaire bi en charge, ma dem ci famille xale bu góor bi hôpital, ma sama ay famille ñoo ànd, sama ay mag, ñu dem ñu waxtaan ak yaayu xale bi. Ñu ne leen léegi dañu bëgg ngeen baal ñu, jéggal ñu, ndax erreur la fii, sama doom dafa bëgg ci xam naa fiir moo tax mu jotee moom, mais dama bëgg ngeen may ñu ñu jël yëpp en charge, di ko di def faj bi yëpp ñuy fay, dinañ fay yëpp. Ne d'accord. Dimanche laa ko wax ak ñoom. Leen li ma xëy ñu woo ma ne dañu am ordonnance, ma génnee joxe. Chaque jour ñu laaj ma, léegi may laaj suba, laajaat ma ngoon xaalis, ma leen di jox, di leen jox ba 344 000. Pour man bàyyi nañu ba jékki-jékki gis ñu dugal affaire bi Dakar Buzz. Dakar Buzz lañ ko dugal. Ci laa ko gisee nag, ci laa ne man sama dërëm du ci demati, may sama dërëm du ci demati. Biñ ko dugalee Dakar Buzz noonu, Dakar Buzz tam tooñ nañu ma. Dañ ma woo, dama leen woo ne dañu ñëw, man tam ma wax ñu leeral. Mujj gi may leen ñëwatuñu, bu leen ñëwul da pap xale bi nanguwul. Dakar Buzz dem ko jël sama photo doom dem génnee ko. Ñoom nag dinaa leen porter plainte.
D'accord, waaw, d'accord.
Dinaa leen porter plainte. Sama photo doom bi ñu génne, amuñu ci benn droit.
Waaw, d'accord. Que bi ñu jël see sa doom ji, yow comme delluwaat nga ci famille bële, laaj leen ba xam ñoom dañuy poursuivre sa doom bi wala déet.
Bi ma ñëwee, déedéet, laaju ma leen. Bi ma ñëwee dama leen fekk ñuy guruboo toog, may leen: "Yéen xam nga waxante uma woon yéen ak yéen lii."
Dañu waxante woon ngeen ne ma d'accord, bàyyi nañu yëpp mu tedd. Leen dimanche laa wax ak yéen, lundi ngeen xëy di ma laaj xaalis, di ma laaj, di ma laaj, ma leen di jox. Des fois nga laaj ma 50 000, des fois nga laaj ma 40, des fois 12 000, des fois 25 000, yëpp may joxe te amuma ko. Damay daw rek, man xale yi kese ñoo nekk, man maa yor xale yi, nekkuma seen papa, maa leen yor ñoom ñëpp, ñuy juróomi doom yor leen. Ma wax leen loolu de, ma ne leen ngeen ñu waxante loolu ba pare, ndekete yéen di ngeen wax leneen ngeen nar fii. Léegi bu leen ma laaj ci dërëm, sama nekkatu ci sama doom. Bu dee da ngeen koy defeere, defeere leen ko. Bu deewulee rek ci biir prison ba, incha Allah dina génn. Man laa leen wax, may leen def leen lu ngeen ko bëgg a def, def leen ko ko.
Léegi
ko fa Yàlla rayulee rek dina génn.
D'accord, léegi dans tout ça, xale bu góor bi nga xamante ne moom la sa doom bi doon bëgganteel, moom ci ban situation la nekk? Fan la ko sa doom bi jam?
Paaka la.
Fan la ko jam ci paaka bi?
Ci biir bi la de.
Ci biir bi la ko jam. Mais mi ngi dund ba léegi?
Mu ngi fa kay, ñibbi na, génn na hôpital. Jour bu mu génn hôpital, laaj nañ ma 85 000 lañ ma laaj. Su ñu ma laajee 85 000, ma ne xale ñëwal fi may jaaye, mu ñëw. Ma ne ko man de 50 000 bi kese laa yor, yóbbu ko. Après fee suba ma lijjanti 45 000 jox la. Xale bi ne ma d'accord. Xale bi dem ba mu yàgg, mu woo ma téléphone, mu ne ma mère, ma ni naam, mu ne ma nee nañu xaalis bi matul, mais yow il faut nga ñëw hôpital, nga teg sa carte d'identité, nga garanti ne yow yaay fay.
Mooy sa mooy xale bu góor bi sa doom bi di génnal?
Ma ne ko Ah, seen famille, benn mbokkam, benn mbokkam.
Ok.
Ma ne ko léegi man dama jaay woon, dama sonn, fu mu ne maa ngi door a ñëw, jullee gu ma, sangoo gu ma, may ma ma julli. Mu ne ma waaw. Ma pare julli, ma daal di génn. Bi may génn noonu, ma daal di dem ba ci buntu kër gi, mu woo ma téléphone. Mu ne ma mère, ma ne naa, mu ne suñu nijaay bi moo dina 45 000 yi, mais yow yaa ko ko ameel. Ma ne ko bañu ma ko, 180 000 yi ñu ko njëkkoon indee premier jour bi yëpp, incha Allah dinaa ko fay, mais bañu ma ko. Léegi fexeel ma am numéro téléphone am. Su ma amee numéro téléphone am, bu boobaa man dinaa ko remboursé xaalis bi. Ma wax ko loolu, xale bi ne waaw. Yóbbu nañ sama 50 000 jour boobu, lundi bi passé la. Léegi ren lañ yóbbu sama 50 000. Fekk na ñoom ñu ngi nar li ñu nar, te man aw ma, damay jóg di daanoo nekk xale yi noonu.
Léegi soxna si, yow lan nga bëgg?
Man lan laa bëgg? Dañu bàyyi sama doom, nañu bàyyi sama doom, ndax xam nañ seen doom lu bon li mu def sama doom yëpp. Toj na ci téléphone am le 18 novembre. Sama doom dafa jënd téléphone bi 110 000, amul sax 10 jours mu jël téléphone bi dëbb ko ba mu mokk, moom xale bu góor bi, moom beneen téléphone bu ndaw bu mu yore woon. Sama doom dafa ñëw nëbbutuma. Bi ma ko laajee ne yow diw moo toj, mu ne ma déedéet, dañ ma agressé. Ma ne ko waxal dëgg gi, bu dee moom moo ko toj, waxal yóbbu ko ci yoon. Nëbbutuma, ne ma dañu ma agressé. Ñun tam ñu noppi. Mais bi affaire bi amee ba nga xam ne xeex naa kii ba mu jam ko, ci la ko sama yeneen doom yi attaqué nag. Bi ñu ko attaqué, ci lay door a wax ne moo dëbboon sama téléphone bi ba mu mokk.
Après Après ci la leen doon wax histoire yi mu doon am ak moom yëpp.
Mu ne ma bul wax. Waaw, mu nekk li yu bari nag, mais daf ma doon dóor, di ma dóor mel ni kuy dóor moroomu góoram. Am na ñu dëkk suñu ginnaaw koñ bi, mu ne ñoo ma indi ba ci biir kër gi fii. Mu ne ma après mu ñëwaat di ma baalu, ne ma bul wax maa toj téléphone bi, bu ko wax seen waa kër, dinaa la jëndalaat beneen. Loolu la ko wax. Te xale góor dafa ñëw di ñu fen, di ñu fen. Gis nga yaayam bu ko jur, ndekete mu ngi dund. Mu kooku seexu yaayam la, yaayam dafa gaañu. Moom jour bi muy koy wasin ci la yaayam gaañu. Man 4 at yi ma ko xam yépp, pour man kooku seexu yaayam la. Barki démb la ma xaritam bi leeralal ne ma moo ko jur. Mu ne ma moom mi kese la am ci doom, benn doom bi kese la am, amul mag amul rakk. Mu ne ma doom bi kese la am, amul mag amul rakk. Man ci laa waaroo ci xale bu góor bi. Ba pare nee ñu dafa am sëram bu nekk France, moo yor seen alalu ndono bi, daf ko bañ a jox, da ko bañ a sédd ci ndono bi yëpp. Wax ñu lool ñoo fen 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 ba ñun ñëpp ñu gëm ko, yërëm ko. Man mu léegi dama ko mujjee yërëm ak li ma ko doon mere mere yëpp, ndekete yëpp dara du ci dëgg. Su muy wax seexu yaayam, ndekete moo ko jur, ndekete kooku moo ko jur.
D'accord.
Waaw, Yàlla moom.
Ndaw si dafa nekk ci kër, waxi miraas la moo ñëwaat. Ay rakkam yu góor dañuy tux yàmbaa, nee na tey di ko jaay. Alerte na nag papam, yaay ji ne papam kii li mu wax amut. Ñu gas mbir ma ba mu xóot suul. Ñu defi diir, waajur wu góor wa génn àdduna, moom papa ja. Mu des nag wàllu miraas mi, xëccoo dinañ ko jox lii lañ koy jox, lee lañ koy jox. Moom daal mu tongal leen ci ne nañ ko jox xaalisam mu génn kër gi, ndax sentir fa ba mu en sécurité. Coow loolu nag andi na ba ñu yóbbu ko hôpital Fann, yóbbu nañ ko raffinerie Mbao, am na ci àll bi 2 ans. Te jamono jii nee na këyit googu ñu yor ne moom xelam matul, moom moo tax mënta laaj dara ci miraas bi, ndax fexe nañ ba am këyit gi, te loolee mën a tax moom it du am dara ci miraas bi.
Dafa feebar, siti sonal na ko, génn ci yaram bi. Mohamed confirmé na ma ko, rax ci dolli biir neen dafa am asthme, tey dafa amee drépano. Maanaam histoire bu complexe la, bu doy waar, boo xam ne déglu attentivement mooy tax ñu mën ko comprendre. Chimère, ñu ñëw ci partie bu njëkk bi laataa ñuy dem ci deuxième bi.
Problème bi même man ak sama famille la. Lu ñu njëkk a boole man ak xale yi mooy affaire tux. Dañoo ne woon dañuy jaay, man ma ne leen déedéet, duñu jaay.
Lan la ñuy jaay?
Yamba. Waa si kër gi. Léegi bu ma ko bañee nag, en bi foofu la duggee nag.
Loolu boobu yéen ñëpp a nekk ci kër.
Waa, nekk ci kër gi, sam papa ngi foofu, parce que mus naa signaler sam papa. Sama yaay nee ni il faut man ma andi témoin comme quoi loolu am na si kër gi.
Comme xale dañuy tux yamba.
Waaw, te ci suuf la sam papa dëkk ak deuxième. Moom day ñëw fanaan ci sama yaay, fanaan ci sama uju yaay ci suuf. Day yéeg di wàcc mais du dem terrasse. Léegi nag xale yi enal ma, ñu dem ay jamono, sama papa dee. Léegi sama papa bu mu deewee, man damaa ne directement nañ ma jox sama wàll man si miraas bi. Ñu ne nag duñ ma jox wàll miraas, suñu amuñu luñ may jox. Ma ne leen déedéet, da ngeen may jox parce que jubóo ma ak yéen. Comme jubóo ma ak yéen, jox leen ma sama wàll. Léegi nag ma proposé leen leen, ma ne ndax duñ ma jox 500 000, parce que magasin mi ngi fa, dépôt mi ngi fa, am na ay locataire. Léegi xaalis day génn foofu, ñu jox ma 500 000. Ñu ne
Ñu lay jox 500 000 ba sa xaalis.
Waaw, ba sama xaalis moom. Léegi ñoom ñu ne dañuy xayma kër gi. Loolu yëpp sonn naa. Ma ne leen waa baax na, nangu naa sax xayma, jarul expert. 5 millions sax buñ ma joxee naa génn, ndax sonn naa ci dóor yi. Kayit yaa ngi nii, dossier yëpp yaa ngi nii, fu ma jaar ak ñoom. Léegi nag ñu ne dinañ ma jox 500 000, mais à une condition, ma génn ba pare, après may ñëw di encaisser 500 000.
Chaque fin du mois nga ñëw encaissé 500 000.
Waaw. Waaw.
Ba say 12 millions mat.
Waaw, ma ne leen mais jigéen laa benn ñaar, ma jël luwaas, fay ndox, fay courant, mo 12 millions ma bugg ci tabax, bugg ci am fu may dëkk. Ma ne day xaw a metti ci man, comme doon noonu laa comme ñoom ñëpp, nañ ma bàyyi ci biir kër gi may encaisser loolu, bu jeexee incha Allah ma génn, ma dem sama yoon. Ñu ne noonu loolu du amee. Coow li foofu la ñu commencé nag mbir ya. Man ak sama frère ñoo bokkoon ndey ak baay. Ñoom bu ma leen nee miraas rek, dañ ma njëkk a yóbbu Fann. May wax ñu naan dama chuté. Sama papa bu mu dee ba léegi ànduma ak sama sago. Léegi nag buñ ma yóbboo, ma ne docteur bi dara jotuma, affaire miraas la ñu jàppante. Léegi nag docteur bi ne ma ah, ñoo la andi, dama lay pikiir. Ma ne te nga maa bañ a pikiir papa? Mu ne ma dama lay pikiir. Vendredi lañ ma yóbbu, samedi, dimanche lépp maa ngi fa ñu may pikiir. Léegi nag lundi beneen médecin moo ñëw. Médecin boobu bu mu ñëwee nag, mu fekk may julli, may julli. Bu ma paree mu ne ma yaay booy, ma ne ko naa. Mu ne ana malade bi? Ma ne ko man la. Mu ne malade salle bi laa wax. Ma ne ko man la. Mu ne lan moo lay metti? Ma ne ko ah, man de dañ maa andi fi ngir affaire miraas, dama tudd miraas rek, maa ngi nii fii si yéen. Ñu ne man dama chuté. Si la leen woo. Après mu ne ma man ana sama témoin? Ma ne sama benn frère rek moo ànd ak man. Comme dafa ànd ak man, mu ne léegi woo ko. Ma woo ko, moom mi ngi woon Saalum. Mu ne ma dinaa ñëw. Jour boobu ñëw lu le lendemain mu jël oto, balaa mu yegg si fii mu guddi. Après mu ñëwaat après le lendemain. Bu mu toogee, docteur bi toog, mu laaj ko, mu ne kii de suñu taaw la, moom moo ñu sàng, moo ñu defaral lépp. Ñun ak kii ñoo bokk ndey ak baay, miraas mu ñu boole, kii chitewul, doful, dara jotu ko. Noonu la médecin bi.
Yow da ngay faral di yar ay xar?
Waaw, damay yar ay xar ci kaw terrasse, moom laay dundalee sama bopp. Parce que depuis sama papa mi ngi dund, maa ngi am ay jafe-jafe. Sama yaay dafa ànd ak xale yi, nangu ne bañ leen rek yàmbaa bi may tudd amu fa. Léegi moom lu mu wax rek sama papa day ànd ak moom. Depuis mu ngi dund maa ngi am difficulté. Mu dee, léegi mu ànd ak xale yi. Xale lu ñu wax sama yaay rek ñu def ko. May wax ñu naan dama dof, ñu yóbbu ma hôpital Fann. Léegi mu am ku benn jigéen bu fa nekkoon, mu ne ma dangay dem presse yu mel ni danga leen di siwal mu jeex. Nit ñi naan famille la, deret la, bàyyi noonu, jàppal bàyyi. Après ma bàyyi affaire bi noonu. Léegi nag ñu dem ba si kanam, mu wóor ne du ma bàyyi affaire miraas bi, dama jàpp rek, ma ne nañ ma jox sama wàll ci miraas bi. Léegi nag ñoom nag ñu xaw a gis seen bopp ci loolu, parce que ñu ne man dama leen di siwal, dama leen di weer, yàq naa seen der. Fu ma dem may wax, ma ne leen waaw, yéen dafu leen ma, lu tax man may toog si biir kër gi di dund ak yéen?
Yow Actuellement nii sa yaay nga nekkal ak say frère ak say sœur si biir kër gi, mais du ngeen tuddante?
Déedéet, duñ tuddante. Sama sœur yi yëpp ñu ngi bitim réew, sama yenn frères yi ñu ngi bitim réew. Ñaari frère, ñetti frère laa amee fii. Ñoom nag ñoo nanguwul ma nekk ci biir kër gi, bañ naa ñu ne ma man aw ma doom, aw ma fi dara.
D'accord yow D'accord, yaa ngi ci biir kër gi, yow yaa yore sa bopp, añ, reer, ndékki.
Déedéet. Léegi nag si 42 500 yooyu ma bañoon, sama yaay daf ma mujjee yokkal 25 000, léegi muy 65 000.
Naka la 42 500 yi, naka la demee? Location bi ñuy loué ci kër gi.
Waaw.
Bu ñu fayee chaque fin du mois, dañ koy partagé.
Voilà.
Léegi nekk jël sa part.
Waaw.
Ci sa part boobu yow nga am ci 42 000.
Waaw, 42 000. Sama yaay nag, bu ma bañee ay weer, ma xiifal, ma bañ. Sama yaay nag si la dindi ci 100 000 am yi 25 000, mu dollil ma, man ma am 65 000.
Parce que ñooñu bu ñu dajalee, maanaam bu ñu fayee location, bu ñu dajalee location bi yëpp, yéen famille bi, yéen ñëpp ba sa yaay, ku nekk day am.
Waaw, ku nekk day am.
Jigéen ñi ñaata la ñu am?
42 500, 85 500.
Sa yaay?
Sama yaay 100 000.
Sa tante?
100 000.
Ok, léegi yow say da nga géddoon sa bos, sa yaay moo la dollil 25 000.
Waaw, ma ne kër bu toll ni, pour lan may am loolu te lépp ci 42 500 yooyu la. Waaw, dama am ulcère, ma am drépano, xoola sama loxo yépp a yàqu, ma am siti, dama feebar. Ma ne loolu yépp ci 42 500, ma gedd, ma xiifal pendant 2 mois. Ma ne nag léegi mère, comme jox nga ma lii, jox ma yeneen weer yi ma dem passé rajo, ma faju. Mu ne déedéet, joxuma la dara, jox naa la, so commencé nañ la jox 65 000, jàpp ci loolu. Bu ma demee ci sama imam nag, mu ne amoo gën 42 500, jëlal 65 000 yi. Léegi nag nga seet naka ngay def nga mun a am sa wàll, nga génn si biir kër gi. Ñu ne nag dee du ma nekk ci biir kër gi. Lu tax ñu ne du ma nekk ci biir kër gi? Bu ñuy séddale 65 000 yi, kii 85 000 yi ak 42 500 yi ak 100 000, 100 000 yi, sama xarit moo nekkoon ki ma génnee faan. Kooku sama xarit la, sama doomu ndey la, sama taaw yaay la. Léegi ñoom dañ koo yóbbu ci koñ, ñu ne ko dañoo bëgg a séddale xaalis bi génn fii ci kër gi, waaye moo ñuy sonal. Dañoo bëgg a jox jigéen 42 500, góor 85 000, maire yi 100 000, mais day bañ, yow rek yaa ci mun dara. Foofu nag la suñu xaritoo yàqu. Kooku moo ma sol noonu nii, mu may dóor ni certificat médical yu ma yore yépp.
Te moom moo nekkoon sa xarit, moo doon protéger.
Waaw, xaalis moom.
Yow ak moom, kan moo mag?
Man maay taaw.
Moom mooy góor topp ci yow?
Déedéet, moom mooy taaw bu góor, man ay rakku yi jigéen laa am.
Ok.
Waaw.
Ok, moom sa wujju yaay bi moo ko jur?
Déedéet, sama yaay la, sama yaay.
Yow moom moo topp ci yow, noonu?
Déedéet, toppul si man de, ay jigéen ñoo topp si man. Après moom mu ñëw, mais moom mooy taaw bu góor.
Ok, moom mooy taaw bu góor.
Waaw, boole ma.
moom moo nekkoon sa Protégé, moo la doon protégé.
Sama protégé, waaw. Waaye Voilà, bu ma ne du ma jël 42 500 yi, ñoom dañuy jël 85 000, maire yi jël 100 000.
Ba xaalis bi léegi moo dox seen digg.
Ma ne loolu doyuma dara, dama feebar, ulcère, lépp. Léegi nag si la ma mere nag, mayuma jàmm ba nii, mu may dóor guddi ak bëccëg, day tux, munuma ci moom dara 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 dara. Ñeneen ñi bu ñu ñëwee la même chose. Saa yu ma demee yoon, suñ ñu attee, wala lii yépp certificat médical la, suñ ñu attee rek sama yaay mooy taxaw, sama yaay bi ma jur. Ndax bu ma njëkkee tëjlu sama frère bi ma lay wax nii, kii nekkoon sama xarit, sama yaay ñëw dajj sama mbaar, kayit yaa ngi nii.
Dajji sa mbaaru xar bi?
Waa, dajj sama mbaaru xar bi, boobu mi ngi tàng.
Lu tax mu dajji ko?
Mu ne lu tax ma tëjlu doom moom bu mu jur.
Lan la defoon moom koy?
Dafa dugg si biir néeg bi, fekk mu foofu, mbaar mi moo ñu doon boole. Mu ne lu tax may yar foofu ay xar, mu sonnal ma. Ma ne ko damay yar xar parce que mbaar mi pour yar xar la. Mu dugg ci biir, mooy jamono vidéo, fil vidéo bi la jël, mu dóor ma rek mu metti, mu bëgg a dolli rek ma matt ko ci dënn bi rek, moom tam mu matt ma si sama jë bi. Noonu la affaire bi demee. Sa lii yépp plainte la. Léegi plainte bu mujjee bi bii nii, damaa dem ma laajte ana diw, ñu ne ma diw nekkatul fii. Ma ne leen déedéet, man moom moo ma entendoon ak sama ñoom yaay. Ñu ne kooku dem na de, stagiaire la woon. Léegi nag ma daa di woote, damaa dem kër ga seet numéro, mu sonn na, ma woo ko. Bu ma ko woowee mu wuy ma. Ma ne ko mais yow yaa ma entendoon ak sama famille, boobu ba léegi aw ma benn résultat. Saa yu ma demee foofu, ki dossier bi daloon ci moom ba mu jox la ko ngay binda, ma ne kooku daf may naan naa la xaar, nekkoo fi, nekkoo fi. Mu ne déedéet, kooku laa jox dossier bi. Bi ma ko joxee dossier bi.
Kooku moom lan la la wax ci ay ndénkaane?
Ci ay ndénkaane moom waxuma dara de, daf ma ne damal, antaan naa la, dinaa antaan tamit sa ñoom yaay. Boobu ba tey ba sànq bi ma demaatee nii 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 si lañ ma defa nekk congé, moo woowaat.
Bi nga ko jotee laa la wax, lan la la wax?
Bi ma jotee.
Waa ji demoon, stagiaire bi.
Stagiaire bi mu ne ma toppal, nga ne bu ma wax tur bi, toppal beneen kii bi. Waaw, léegi nag am ku ma ne yaay xaaral ma woo kooku. Léegi nag kooku moo ko woo, mu ne ko mais soxna soosu nga entendoon fii, moom dossier mu ne man lijjantewu ma ko. Léegi nag bu may génn, mu am ku ma ne soxna si, ma ne ko naam, mu ne ah man de sa yaay, man jour boobu ngeen ñëwoon fi xàmmee naa la, sa yaay daa ñëw fi ak say rakk, may wax mu naan yow wéruloo, Fii ak yaa ngi dem di ñëw ak sa famille, ñu naan wéruloo te xamuloo ne am nañu kayit malade mental. Mu ne yow kenn du la mus a faral, sa yaay la ñuy jiital, sa frère yi. Bu ñu ñëwee, bu ñu waxee rek dañuy naan yow wéroo, yow wéroo, yow wéroo. Ma ne ah, comprendre naa léegi.
D'accord, kon sa yaay dafa yor ay kayitu dof yoo xamante ne sa tur moo ci nekk. Moo tax plainte yi yëpp amul benn suite.
Waaw, man noonu rek laa ko gisee.
Léegi yow da ngaa dof yow.
Léegi nag dara jotuma. Léegi nag dama am samay nit, am sama oustaz, am sama ñëpp. Léegi nag ñu ne damal, soo demee ñun dina ñëw. Bu fekkee ne dañoo ne dangaa dof, dana leer xanaa. Léegi suñu demee foofu, léegi ñoom ñu jël la, ñu yóbbu la Fann, léegi ñu seet ndax dangaa wér wala wéroo.
Ok, dem nga Fann wala demoo Fann?
Ah, damaa dem Fann. Léegi moo wax expliquer docteur bi, docteur bi nee ne alalu àdduna jarul lii. Léegi man lu ma lay xelal mooy damal tës. Soo demee tës, waa tës ci boppam dinañ la andi fii, dinañ la xool ndax dof nga wala doo dof. Waaw, ndax yaa ngi nii mënuloo dem, xoolal kayit yëpp yi nga ma woon nii, dangaa feebar, sa biir day metti, yaa ngi amee ulcère, yaa ngi nekk drépano. Mu ne man munoo daf kii fii.
D'accord, léegi yow lan nga bëgg yow?
Léegi lan laa bëgg? Dama bëgg ngeen dimbali ma, ndax doon noonu laa, kayit yaa ngi nii, dem naa caserne.
Ci lan lañ lay dimbali, ci lan?
Saa yu ma demee yoon, munuma fexe ba.
Doo am gain de cause parce que kayitu dof bi sa famille bi yor moom moo tax.
Waaw, ak wax bi ñuy wax foofu.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Léegi yow personnellement, yow lan nga bëgg yow personnellement yow?
Waaw, lan laa bëgg ngeen dimbali ma te Yàllaa tax, ndax jour buñ ma ñëwoon jël si, agent bi dafa fekk xale yi ñuy tux, mu yóbbaale xale yi koj yépp. Man woowu ma kenn pour mu ñëw jàpp sama rakk yi dañuy tux yàmba.
Xale yooyu instant yi ñu ngi kaso.
Génn nañu, waaye waa ñooñu seen yaay ñëpp dañ maa mere. Léegi agent boobu laa mujjee topp, ma fekk ko dig nekkatul fu mu nekkoon. Ma ne ko yow bi nga jëlee xale yi ba léegi man aw ma jàmm. Mu ne yow si nga ma waroon a wër, boo ma wëroon rek, boo ma gisee rek man danaa xam nu may def. Ma ne ko ñëw naa foofu, wër naa la, ñu ne da nga nekkatoo fi, dañ la affecté. Après ma ñëwaat encore, ñu ne ma yow dik nga nekk. Kooku mooy sama témoin, moom alkaati boobu, nu ma fekkoon ak nu ma sonnoon yépp, moom moo ci teg bët. Duma dem toilette, ñu ne dama am feebar ju bon, dama yàgg feebar. Sama pot bi day nekk ci biir néeg bi, fa laay def dossier, fa laay def lépp. Pour ma dem tuur sax problème la. Sama ñamu xar yi moom kii bi nu mu tudd, agent bi dafa fekk lépp ci biir néeg bi. Ñu ne sama dalu carax sax du ma ko exposé ci biir, ci biti, yépp ci biir néeg bi, man ak mbooti ak dossier bi ak yépp. Agent bi bu muy wàcce sax rongoñam daa taxaw ci bëtam.
Te loolu sa propre yaay moo ko jiite ak sa famille.
Waaw, moom mu daal di naan jamono esclavage existetul, di nga génn ci li nga nekkee tey. Mu ñëw jël leen, mu ñëw nag fekk fa ñooñu, mu yóbbu leen. Sama nee ne maa woote boobu ba léegi ñu ne dañ ma embargo, du ma am jàmm tey, du ma am jàmm suba.
Non seulement amatoo jàmm ci kër gi, amatoo jàmm sax ci koñ bi ndax xale yi jàpp.
Voilà, te man woowu ma woon, déglu ma fii bu baax, woowu ma woon ñu jàpp xale yi. Agent bi ci boppam moom dem naa ci moom, mu ne ta ba bés ba man maa ñëw jël si xale yi.
D'accord.
Waaw, dama léegi nag buñ ma yóbbee, bu ma ñëwee ma fekk ñu jël sama alal yépp. Jotoon naa jaay xaru tabaski, 800 000 mi ngi woon foofu, ak beneen 50 000 ak beneen 80, fàtte naa parce que damaa yàgg ci biti, daf naa 2 ans. Bu ma ñëwee fekkuma fa dara. Ma laaj sama yaay, mu ne ñun gisuñu dara. Ma ne lu tax ngeen ubbi sama buntu? Mu ne waa dañoo war a buntu ubbi sa buntu parce que wéruloo, dañoo bëggoon peinture foofu, defar foofu. Ma ne ma ñëw fekk ngeen yóbbu sama alal yépp. Mu ne du ma tudd alal boobu. Saa yu ma waxee rek sama yaay nee ne loolu du amee.
Te loolu say xar la woon yoo jaayoon bàyyi ko ci néeg bi bi ngay dem.
Voilà, xam nga dañoo julli rek, sama sœur bi yóbbu ma kii nu mu tudd dalal xel. Sama xaalis bi mi ngi woon foofu. Xam nga bu ñu jullee danaa xaar au moins que 2, 3 jours pour ma yóbbu sama xaalis banque. Léegi nag moom si la ma yóbbu raffinerie Mbao, fekkuma fa dara dara.
Bi nga ñibbisee.
Waaw, bu ma
ñibbisee. Weer nga def raffinerie?
Déedéet, damaa daw. Dañ maa yóbbu di may pikiir. Jigéen moo ma pikiir ci suba, góor pikiir ma ci ngoon. Léegi nag buñ ma pikiiree tey, ñu pikiir ma suba, gannaaw suba ma ne ko jigéen ki yaa ngi may pikiir rek, sama loxo yépp yàq ngeen ko, man dara jotuma. Man ak sama waa kër dañuy jàppante affaire miraas rek, doom seetal rek sa yaay sonn na. Léegi nag moom mu daal di jël ñaari flacon yu ma doon pikiir ci veine yi ci loxo, billaahi wallaahi, mu dugal ko ci poche, mu ne waa damal, duma la pikiir te yaay. Si ngoon si ku góor ki moo ñëw di may pikiir, ma ne ko mais yow yaa ngi may pikiir rek, dafuma dara, dara jotuma. Man ak sama waa kër dañoo jote affaire miraas rek, mu dem wool ma ay grand, mu ne ñu jàpp ma ci pour ñu pikiir ma. Ma ne jaru ko, pikiir.
Leen ma rek. Buñ ma piqûre nag, dañoo andi sama belle-sœur pour mu ñëw toog sama wet. Léegi nag fa laa riccee, parce que dama ne sama belle-sœur bi: "Yaa ngi woon fi depuis ci suba." Ma ne ko: "Ndekki nga?" Mu ne waaw. Ma ne ko: "Mais añ bi maa ko moo moomoon, añoo?" Mu ne waaw. Ma ne: "Reer bi reeruloo?" Mu ne waaw. Ma ne: "Man tamit reeru ma, dama añ ndekki, damaa xiif, duñ dem jënd lekk?" Mu ne waaw. Noonu laa ko naxee ba ñu génn ci biti. Bu ñu génnee ci biti nag, moom mu xool, mu ne moom lu mu yor day ragal ne fu ñuy dem jënd lekk bi daa sori, naa xaar mu dem jël yeneen xaalis mu dolli ko ci boobu, après ñu dem. Ma ne ko waaw. Daa dugg rek, ma daw uti sama kër cousine. Damaa yegg si foofu rek ma daanu. Boobu dara neew sama biir, pikiir nañ ma, sama xel a ngi tey, mais ci yoon bi jot naa jënd banaana. Léegi nag banaana boobu moo ko jëndee nag, moo ma téye.
D'accord, léegi bi nga jógee foofu, bi nga ñëwee, sa xaalis bi nga dencoon da nga fekk ñu jël ko.
Waaw.
Te kenn nangul ñu tudd ko.
Waa, ak sama œuvre d'art. Waaw, dama doon def peinture aussi, Festival des arts nègres laa defoon yooyu yëpp pour jaay ko. Yàlla daf jarul si stade Iba Mar Diop, jarul. Yooyu yëpp fekkuma fa dara dara. Sama yaa nee ne bu ma ko tudd.
Lu tax?
Waaw, nee ne bu ma ko tudd, bu ma ko tudd, fii jëluñu fi dara. Ma ne ko: "Ah kay mère, fekkuma fi dara. Yéen bi ngeen ma pikiir, da ngeen confisquer sama caabi, ngeen jël sama caabi, jël sama portefeuille, jël samay keetu kii nu mu tudd, nan lañ koy waxati." May wax mu naa ñoom dañu am agent sécurité boo xam ne agent boo xam ne incha Allah rabbi fuñ ma gis rek dinañ ma kepp pour yóbbuwaat ma raffinerie Mbao.
Kon ñoom pare guñu si loolu.
Ma ne la dam kii baa ngi fii, enregistrement baa ngi fii, xuloo bu mujjee bi nee ne sa kayitu dof bi nga yor boobu lañ lay yóbbee. Fu ñu nee ni problème bi mooy sama yaay si boppam nag la engagé.
Sa yaay lay door.
Voilà, sama yaay lay saaga, doorogu ko, man daf may door di may saaga, waaye fu ñu nee ni sama yaay ci boppam la engagé léegi.
Sa yaay moom moo ko doon protéger.
Voilà, léegi nag sama doomu baay bi tamit, bu ma demee ut certificat de lii nu mu tudd, waaw, certificat kii bi, won leen ne man déedéet, won leen ne doon noonu laa. Yaa ngi dégg? Léegi sama doom ndey bi gis na kayit bi, parce que saa su ne dañuy naan man nekk bokkuma ci kër gi, bokkuma ci kër gi. Ma ne leen xaar leen ma dem ut kayit, ma dem ut certificat de droit réel. Bu ñu gisee certificat de droit réel bi, xam nañ ne mun naa ut leneen lu sut loolu. Ñu ne nag dañ may sàqal pexe. Sama doom baay fan yi aw ma jàmm, mu naan dangaa yar ay muus, dang ñuy amerde di jox ay muus fi ñuy lekk, naa la dóor, ku réew nga jàppal bàyyi. Ma ne ko man damaa yar ñaari muus, aw ma doom, du ma dem njaaloo, du ma dem jël doomu sàcc doomu jàmbur. Maa ngi gis nit ñi di sàcc doomu jàmbur ñu leen di tëj. Ma ne du ma ko def. Ma yar ñaari muus, du ñu wàcc. Sama biir néeg bi la ñu nekk, ma defaral leen benn néeg na la ci ginnaaw. Moo bëggoon aj côté bale, may toog di ñëw, bu guddee ma dem côté bi ma tëdd. Ma ne ko man defuma dara loo xam ne mun ngeen ma sonnal ci côté boobu. Fan yi yëpp daf maa enal.
Alaaji, tey tës ba ca daara ja.
Daara fan?
As daara soo xam ni ma nga ca Touba. Alaaji, daara ji nag fan yii yëpp ñu ngi liir ci réseaux sociaux yi ne sëriñ bi dafa bëggoon enterrer, maanaam denc ñaari xale yu faatu ca sëg ya, ban jàpp ko, téye ko, teg ko loxo. Yéen ko doon liir ci réseaux sociaux yi. Moom mi nga xam ne moom daara ji nag, moom ci moom la yoon teg loxo jamono ji.
Moom borom daara ji.
Waaw, mais responsable daara ji nga xam ne
Xale yi nan la ñu deewee?
Moom dina ko expliquer, ci laay ñëw nii. Moom responsable daara ji ki nga xam ne moo fa nekkoon di jàngale ñoom seen, mooy responsable ba. Nee na niñ ko waxee ci réseaux sociaux yi demeewu ni. Nee na xale yi dañoo sibiru ñoom ñaar ñëpp. Kenn ki mi ngi am 11 ans, kenn ki diggante 6 jàpp 7 ans.
Ñoo feebar.
Nee na dañoo sibiru. Nee na ñoom ñaar tane woon nañ. Mais ki jeudi bi la kenn ki mbir mi daaneelaat ko. Kenn ki mi ngi faatu booru 3 heures du matin, kenn ki faatu ay 4 heures du matin.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp.
Même jour.
Même jour, même guddi. Dem nañ ci chef de village, mu bindal leen këyit guy wane ni xale yi dañoo faatu ngir ñu mën leen denc. Yóbbu nañ ko si sëkkee joxe këyit.
Dem
Mais yóbbu nañ ko ca Almere pour joxe këyit gi. Joxe nañ këyit gi ba tàmbali nañ gas ba wot woo sangkat ba mu tàmbali sang. Ca sang ma nag la ñu ñëw ne leen arrêté leen, police mi ngi ñëw.
Kon am na ku leen boole.
Foofu la ñu wooyee waajuru, parce que ñaari wax da ci am, parce que dafa ne après dem nañ lépp dindi leen la mës dindi leen, wan leen waajuru seeni waajur ñoom.
Ah, ñu def constat.
Foofu nag xaw naa desee comprendre ndax biñ leen yóbboo ci morgue bi, waajur yi fa lañ leen xoole wala bi police ne arrêté leen ba pare. En tout cas nee na foofu dem nañ wan leen waajur yi, maanaam dindi lëmës gi, wan leen waajur yi ñu xam ne amuñu benn blessure.
Kan lañ ci jàpp?
Borom daara ci moom lañu jàpp.
Moo doon denc moom, moo doon jéem a denc.
Moom moo doon denc. Mooy responsable bi. Yaa ngi dégg, Alaaji? Mais ki nga xam ne mooy responsable bi mooy wax. Borom daara ji nag ba nii mi ngi ci loxol yoon, ndax autopsie bi la ñuy xaar mu génn ngir ñu mën leen édifier. Déglu attentivement la laaj, Alaaji, pour mën a comprendre faatu xale yi ni mu amee. Chimère.
Léegi ñu dem, mën nga ñëw ci li nga xew, xam ne moo xew ci daara ji, ak loo ci xam ak loo ci mën a wax ak fan la tàmbalee mbir mi.
Bismillah, salaamaaleykum rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaara, di rek indi ak leeral, ndax li ñuy wax rek, mbir bu xewee moom te nga dégg ca waxin bu nekk wala version bu nekk, day laaj ñamu nekkal ñoom ñi leeral. Loolu da ci am solo, da ci am solo, ndax yow fa mu àgg mu mën a àggu fa, waaye nga leeral comme que yëf yi moom jamono yëfi média la, ñu leeral rek. Mbir mi mi ngi xewee daara Sëñ Abdou Samad Siñaan, mi ngi fii ci saamu Sëñ Abdou Latif, ci ginnaaw penc mi, sorul ak penc mi, daanaka sooy xool du mat sax 150 mètres wala 200 mètres du ko mat digg mag penc mi Sëñ Abdou Latif. Moom depuis le 2 février l'an 2000 la fi ñëwoon, kon am na fi 20 ans. Kon daal fi yàgg la, kilifa yëpp xam nañ ko. Mbir mi mi ngi xew ajjuma ci guddi, maanaam guddi samedi. Kenn ñaari xale la, kenn ki moom lañ ko tuddee Abdou Samad Siñaan la tudd, moom moo faatu ci ay 3 heures. Kenn ki ñu koy wax Daam Wilaan, moom it doomu nawle la, ndax doomu mbokkam la, ndax ñoom seen ñaari dëkk yi sorewul. Moom moo faatu ay 4 heures et demi yooyu. Bi loolu amee it, bi ñu xëyee suba teel ay 6 heures et demi, man lañ ma fëgg wax ma ko ñoom.
Fan lañ faatoo?
Ñu ngi faatoo foofu ci daara ji, ci Cham, ci kër gi fi lañ faatoo. Waaye lu njëkk loolu ñu xam ne it daara ja kenn du fa feebar yi tëral tërala noonu. Waaye am na clinique bu ñuy fajoo fii ci Cham, muy ku ñuy wax Maam Jaara moo leen di faj, ci kër Moustapha Diouf la nekk.
Avant loolu, tëddaay bi ñu tëdd yàgg na wala dañoo ñëw fekk?
Tëdd bi yàggut. Kenn ki wéroon na sax ba commencé doxee soxlaam. Waaw, ci jeudi bi ci suba la ko daan laat, vendredi vers 3 heures de matin yooyu mu faatu. Kon xale yi fajoo nañ bañ jàpp ne sax wér nañu, waaye fii songaat leen. Dañoo sibur woon. Waaw, gis ñu ci ñoom beneen feer boo xam ne sibur woon, ndax jàmbur leen loolu sibur rek, comme fi ñu toll ni nga xam ne xale yi seen yaram day tàng, seen bopp di métti, seen yaram di métti, comme noonu rek la. Ndax am na seen yeneen xale yi fa nekkoon yu siburu comme ñoom. Waaw, léegi ñoom bi ñu faatoo, bi ñu xëyee ay 6 heures et demi, man laa ko yëg, ñu wax ma ko. Léegi kenn ki man sama oto lañ ko teg yóbbu ko, mooy ko ndaw ki. Man ma jiitle ak borom daara ji ak suñu mbokki daara yi fi nekk te jege, ñu yëgal leen ko. Kenn ki boobu mu ngi ci beneen oto bi. Ñaar oto la. Mais xam nga dafa teel. Ñi bañ léegi comme que xale yi siburu ñu ngi ci daara ji, ñi bañ ñoom ñi gis loolu seen fit dem, moo tax ñu ne kon nañ teel dem bala leen xale yi gis, pour rek ñeewante ñu am ci ñoom. Léegi bi ñu demee ñun nag, moo wax ne lu ëpp ci man sama jarbaat fa lañ ko denc. Xam maa yaayam ñu bokk ndey ak baay. Li ëpp ci man seen daara yi ma xam fii seen dongo gerte lañ leen yóbbu.
Yéen bu ñu faatoo da ngeen def directement yóbbu leen ci cimetière wala?
Déedéet, bi ñu faatoo ñun dañ leen a yóbbu ca ci margo ba ci Gédé fi ñuy denc, fa lañ leen yóbbu ci suba teel gi. Léegi ñëwaat ci daara ji pour léegi informer ay seen wajur ne leen xale yi faatu nañ. Bi loolu amee ñun 11h30 lañ jógewaat fii dem ci suñu Modou chef de village, mu bind maanaam attestation bi jógee ci chef de village. Wala waaw, xale yi dañu faat ci daara ji. Léegi ñu indi ko. Waaye avant loolu sax ñun dañoo dem ci maam bureau bi ne ci Gédé, maam déclaré ne dañ fi indi ñaari xale yu faatu te bokk benn daara. Ba sax ki ma àndal muy Ablaye Mbaye jël na carte d'identité bu jox leen ko sax pour ñu defal kayit gi, waaye ñi xam leen kon ñi ñu indi kayit bi jógee si Modou, ñu ne kon googu doy na. Bi ma wax loolu fekk na boobu xale bi maam kenn ki waajuram dafa amoon loxo ñëwut, waaye yebal na rakkam. Kenn ki moom papaam moo ñëw teew. Ña fa nekkoon bari nañu ci xale yi. Xam nga rabita bi ëmb daal alxuraan yi dafa am ay li ñuy wax faron, mooy ay section la ko am, waaye section 100 bi moom suñ daar yi ëpp ñoom teewoon nañ fa. Kon dese boo xam ne la fa nekk ëpp nañ maanaam 40 wala 50 personnes, seeni waajur teew fa, wax yàlla yaakaar lu yëpp lu ñu nëbbu amu fa.
Léegi foofu noonu bi mu kii yóbbu woon ngeen xale yi docteur ci hôpital?
Xale yi dem nañ docteur. Jëmmi daara ji xale yi ëpp dañuy, moo tax sax keroog police bi ñu ñëwee def enquête bi, ànd nañ ñoom ba ci xale yi fi ñu naan fajoo, ànd nañ fa ak ñoom. Xale yi daal fi ñu fajoo ànd nañ fa ak ñoom. Waaw, am na ordonnance yoo xam ne sax ñoom foto nañu ko yóbbaale. Léegi nag bi loolu amee ñun bi ñu ñëwee pour nekk ci waajtaay wi, xëy na ci la kilifa ga yebal aw nit ñëw ne ana ñu fi indi ñëwee, ñu ne ñoo ngi nii, ñaat lañ, ñaar lañ, fi ñu jógee saam yenn daara, ñoo bokk yenn daara, ñu ne arrêté leen liggéey bi ba am kayitu police wala kayitu docteur.
Wala ne xale yi dañ faatu.
Waaw.
Léegi yéen seen xel nekkuloon ci loolu pour ngeen dem déclarer ko foofu pour war ne xale yi dañ faatu ci anam yi lañ faatu?
Waaw, xam nga wax naa ko ci beneen jotaayu xabaar, nee naa leen maanaa mosuma ànd ak néew bu ñu yóbbu foofa ñu laaj ñu leen dul attestation bi jógee ci chef de village. Yàlla rek moo tax may wax, damay wax ne ñun jàng nañ, xam nañ ci wax lu dul dëgg, mosuma faa dem mukk bañ laaj ñu loolu.
Waaw, mais yéen am ngeen woon xelum aussi dem foofu wala?
Dëgg la, Demuñu docteur déclaré xale yi, waaye comme ñun liñ baaxoon a gis mooy bu xale faatoo dañu dem ci chef de village mu bindoon ñu aw kayit, ñu yóbbu ko wane ko, ñu def comme noona. Ndax bu fekkoon ñun mos nañu ko faa laaj, ñun dofuñu ak ñàkk xel goo xam ne da nga dem ci barab ñu laaj la maanaam certificat de décès, nga ñëwaat indiwoo ko, ñun xalaatuñu loolu.
Benn xale boo xam mas a faatu ngeen dem ci kër docteur wut kayit wala ngeen dem ci yoon wut kayit wane ne kii dafa décédé?
Déedéet.
Loolu yi ci des yëpp moom ngeen yóbbu Guédé rek.
Dañuy yóbbu Guédé ak attestation bi jóge chef de village. Waaw. Ba ci sax am na sama benn doom rek mujj faatu, ñu yóbbu ko Baqiya gii. Keroog bi ñu ko yóbbu ci margo bi ay vers 19 heures, ñun bañ demee attestation bi jóge chef de village la ñu yóbbu ba ci margo bi ci jumaa ji, ñun moom la ñu yóbbu keroog. Sama kanam maa taxaw, laaj ñu leneen lu dul loola. Kon bu ñu waxee certificat de décès, ñun loolu mosuñu koo laaj te xamuñu ko ci woon. Loo xam ne mos ñu koo laaj te xamoo ne mi ngi dox ci réew mi, xamoo ne xew na fi, noo ko yóbbu?
Léegi coow li dafa bëri torop, ñi naan ñoom dañu torturer xale yi, dañu lii xale yi, loolu loo ci mën a ci ay leeral? Parce que coow li bëri na.
Waa, ci laa jëm. Xam nga ñun bi sëñ Modou bindee attestation boobu bañ ba kayit gi ñëw na de, kayit gi attestation bi ñëw na bañ gis ko ba xam ne kayit gaa ngi nii seen loxo, ñu wan leen ko, ñu ne daal foog ngeen am kayit gi jógee ci docteur wala police. Léegi ci lañu bëgg a dellu ñun def, xam nga dañ leen bindal kayit gi. Léegi ñun bi ñuy demaat pour lijjanti loolu, ci lañu woo ñoom police, police ñëw. Waaye ñun bi ñoom ñi ñëwee ne foofu ñu am kayit docteur wala kayit police rek, lañ xam ne kon am na ñoom lu luus ñoom. Ci lañu woo kenn ki papa ma nga fa woon, kenn ki rek papam ñëwoon ba ñëw ñëw leen ci margo bi, maanaam simmi leen xale yi, ñu xool seen yaram fépp, gisuñ ci gaañu gaañu, gisuñ ci damm, gisuñ ci dara lu la dañ leen méttal. Seen wajur ñoom gis nañ ko ñoom. May wax ne kon bu fekkoon lu ñu nëbb la, duñu wax seen wajur ne kaay na xool xale yi, duñ ko def.
Léegi ñu newoon ci fële ci daara, fële ci armée yi, ñoom gis nañ ko si ñoom bi ngeen ñëw wan ngeen leen.
Maanaam ka doon sang kay ci ñoom la bokk, ka doon taxaw xale yi ñoom la bokk. Moom dem na ci xale yi moom ba commencé ab liggéeyam. Kooku ku demoon ci mu laaj ko diggam ak Yàlla.
Pour préparer fi ñu leen di rob.
Pour sang xale yi.
Sang leen pour doog leen a rob.
Pour doon a bopp. Xanaa kay sang moom te bokkul ci ñun. Moom ba ñëwee xale yi moom moo leen accueillir, moo leen teg ci barab ba. Ba ñëwee di waaj it moom moo nekkaat di leen sang. Moom la ñëw ne ko bàyyi. Fekk na
Léegi police biñ ñëwee yéen lañ def directement wala dañoo jaar ci ñu yore bàq yi?
Ñun boobu bi ñëwee ñun ñu ngi toog ci maanaam fi ñuy waajalee xale yi. Amul loolu ñu dañoo toog gis police ne daret. Biñ ñëwee laaj ci ñu wax leen ñu jël xale yi ànd ak seen daara bi ak seen parents, kenn ki parent, kenn ki rakki parent, ñu dem ak ñoom guy mel ni bi ñu noppee léegi dem ak ñoom janatu. Mais li ñu wax ne xale yi dañ leen torturé, dégg naa ci lu nekk. Am na ñu ne léegi xale yi dañ leen jéngoon, ñooy faatoo jéngi, dañ leen torturé. Mais xale boo xam ne faatu na, nga ñëw way juróom ñëw xool ko, gisut tànkam xoosu, loxoom xoosu, yaram xoosu, lox Yàlla lu gën a amut. Bu fekkoon dañoo def ci ñoom lu méttal, duñ ñemee si seen wajur leen xool.
Léegi bu police ñëwee ne leen arrêté leen liggéey bi, ñu ngeen def yéen néewi xale yi?
Ñoom police ñu jël néewu xale yi yóbbu ko ànd ak seen daara bi, yóbbu benn janatu. Bi ñu demee, xëy na docteur yi seen xereñ des na, waaye ba tey docteur yi it gis ñu ci ñoom lenn. Li ma la wax ne xam nga bët moom bët la, ñun suñu bët yi gumba taxut yàquwut, lañ gis la rek lañ mën a gis ñoom. Seen yaram yi daal ci kaw nii moom ku ci mën a génne luy wane dañ leen torturé amut. Fii ba nag ilaa yoon bu asalaa wax, loolu kenn mënu koo génne. Xëy na ñoom dëgg la, wàllu yoon la, duñ ci sori foofu. Xëy na ñoom mën nañu ba ñoo xool ba xam bu dee feebar la ak lu mën a doon, ñu mën a xam la rey xale yi. Loolu moom nangu nañ leen ko. Waaye torturé moom ak maanaam bëgg ko nëbb wala bëlëfëlëfee moom amu ci. Ndax loo xoolee mbooloo teewee nañ ko. Te bu fekk lu ñu nëbb la kon bu ñëwee dañu xam ñun ay jàngatu xam-xam lañ. Sang xale mën nañ ko di. Lu tax ñun ñëw bàyyi ka fa nekk ne ko sangal ñu xale yi, kon nëbbuñu ko di. Bu doon lu ñu nëbb kon bu ñëwee ñun dañaa ñun suñ biir nañ ko sangal suñu bopp. Mais kilifa ga fa nekk nañ la ko yow xale yi yaa fi taxaw, xale yi taxawal, taxaw leen. Xam ne kon xel war naa xam ne bu ñu doon lu ñuy nëbb mbaa xale ñu dóor leen mbaa ñu gaañ leen, duñu wax kenn sang ko, ñu ñoo koy sangal suñu bopp.
Ana sëñ bi léegi, borom daara yi?
Actuellement moom mi ngi woon garde à vue, mi ngi woon commissariat bu Guy Mbind. Fa lañ ko teyoo depuis samedi ba tey ma nga fa pour waa docteur ak wàllu yoon waa def seen liggéey. Incha Allah léegi bu liggéey bi génnee léegi ci lañu mën a jël dogal ci mbir bi nu muy demee. Waaye wax Yàlla ñun moom rafet nañ ci njort bu baax te xale yi li leen faat si bureau te dama wax ne ba ci mooy gis nga yaakaar naa sëñ daal bu am intention rey nit amul ci àdduna. Te jullit day rafet njort ci moroomu jullitam. Yaakaar naa kuñ la tuddee jox la ko, yow nga am 50 at ak lu teg, yor sa njaboot, yor doom yoo xam ne sax mën nañu la wutu ci daara ji. Kooku am ban intention la am ci torturer xale ba mu faatu wala ko nuru? Moo tax foofu jullit ñi rafet njort ci seen mbokkum jullit, lu ñuy wax nañ koy xam. Gis nga alquran dafa tënk jullit ñëpp. Yàlla wax na ci alquran ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Saa boo amee information boo xam ne leeru la, bala nga caa wax dara dama nga leerlu ba xam nam demee. Loolu mooy mbirum jullit. Mais li ëpp jullit ñi dañuy wax ne jullit nañ ni ne, waaye wax loo xamut, wax loo wérut, yëpp dafa bari ci ñoom. Am na ñu wax ne sax ne daara ji ay soose lañu. Léegi ma laaj ne ba xam soose da dul jullit, ba xam sëñ Tuubaa ba muy wax ne ñi gëm Yàlla ñëpp samay mbokk lañu, samay soppe lañu, ba xam soose da ca bokkutoon. Même bu ñu doon soose sax xanaa am nañ droit ñëw Tuubaa jàng alquran, te loolu wérut.
Daara ji ki ko moom mi ngi tudd Abdou Samad Siñaan. Sëñ Abdou Latif Njaare, sëñ Abdou Latif Jeng Njaare mii fa la jàngi alxuraan mu mokkal ko. Am na Touba 20 ans ci daara ji. Avant fu mu ñëw, sëñ Saliou mu sëñ Xaadim Awa Ba jàngale na ko, jàngal na Gédé gee avant mu ñëw fii.
Xale yi ñaata at la ñu am?
Xale yi kenn ki war na am 11 ans, kenn ki war na am ay 7 ans et demi. Kenn ki 11 ans, kenn ki 7 ans et demi. Ki ñu ko tuddee moom du mag, ay 7 ans et demi la am. Kenn ki moom mooy am ay 10 ans jëm 11 ans yooyu.
Xam nga daara ji ñaata xale ñoo fi?
Alaaji, tës bi ñu ngi jëm ba Touba waat tey. Mambay kii ab vigile la de, alaaji.
Touba.
Ca Touba.
Lu xew foofu?
Ñetti yoon a ngi nii muy jóge ci bërëbu liggéeykaayam, ndax moom nee du làq dëgg, du nëbb dëgg te du nëpp nëppal dëgg.
Ca dëgg ba lay jaar.
Ca dëgg lay jaar. Fu mu dem gis fa njuuj njaaj, day boole ji supérieur yi.
Bu mu def noonu moom itam de, du toog fenn de, na maandu. Ah, man lay déet déet.
Parfois nag huis clos day am, toog secret.
Moom dëgg lay dox de, alaaji.
Waaw, waaye nag mandu nag wóor.
Ay ma waay, yow nga ama dëgg.
Chimère, Chimère, ñu déglu vigile bi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar di sant ma borom Tuuba bu wér ak maam Serap Fall. Bon, li dal sama kaw, dama dund injustice. Maa ngi ko dund ñetti yoon. Dama yëngu ci wàllum sécurité, ma dund injustice bu yéeme. Doon yëngu ci benn agence bu ñuy wax.
Doon wax tey ci injustice, injustice ci olof tey noo koy mën a tekkee?
Injustice bi ci olof ni ma koy tekkee mooy maanaam dama xeex loo xamante ni dañ koy aaye, ma xeex ko, ñooñu retourné di dal sama kaw. Waaw, noonu laa ko mën a tuddee.
Def ak ñoom luñ la def?
Maanaam dama doon yëngu ci benn agence bu ñuy wax direction bi ngi nekk Dakar. Léegi ma doon monter banque bu ñuy wax ñoom ñoo dend. Waaw, fa laa dund injustice boobu. Léegi ña ma fa doon monteel dafa am ñu fay tox yàmba. Léegi bi ma leen aaye tere leen, ñu dëgër bopp. Biñ dëgëree bopp, ki nga xamante ne moom laa doon montel indi fa jigéen par la suite.
Yow bi nga leen nee dañ fa toy, amoon nga preuve bu wane ni ñoom dañ ko fay tox?
Waaw, doo dégg, wax naa ko superviseur bi. Superviseur bi ci boppam xam na ni ñoom dañ fay tux. Lépp moom la. Superviseur bi ci boppam moo bayal affaire bi. Doo dégg lu ma la, ki ma fa doon monteel chaque jour day tox sama kanam, tox fa, indi fa jigéen di ko fa tëddee. Man maa woo police ñu jàpp ko.
Fekk nga fi jigéen mu koy tëdd?
Doo dégg lu ma la, sama kanam la bi ko police di génnee ci Mbàkke Tuuba bi.
Jigéen ki?
Ku jigéen ki ak moom, comme ni leen seen ndey juree lañ leen génnee ci Mbàkke Tuuba bi. Waaw, police embarqué ko yóbbu ko. Léegi nag bi ko direction bi dàqee, ci la waa banque bi ak éléments yi commencé di ma jouer ay kii, indil ay histoire. Waaw, li ma leen boole moo tax ñu commencé di ma indil ay histoire, bëgg ma fa jóge. Waaw, maanaam di ma indil ay coow, di ma indil ay problème comme quoi que ni xam nga man dama bëri histoire ak yooyu noonu, di indi ay problème daal. Waaw.
Day leer, day leer, xam nga.
Ma ne histoire ki nga xamante ni samay kayit ci moom la jaaroon, nga xamante ni moom moo fay chef de poste, soi-disant chef de poste, kooku noonu ci boppam moo ma njëkk a indil ay histoire ci ay affaire siwo peinture. Dugal nga ko ci, dugal na ko ci gab bi, ma génnee ko ci gab bi. Moom moo ko dugal ci, génnee ci gab bi, dugal ko ci kii bi, nu mu tudd, ci poste bi ñuy monter ñun. Ma ne ko siwo yi xajul ci poste bi. Ma xëy si fajar rek, mook beneen élément bi di ma indil ay coow, nan ma yow xam nañ li la fi indee, machin machin, di wax, comprendre, di ma indi problème. Léegi secrétaire bi nga xamante ne day liggéey ci banque bi, moom saa su ne bu xëysee, ñun ñooy bind ci registre bi heure d'arrivée ak heure de sortie. Moom du ma nuyu parce que mook élément bi nga xam ne dañ ko dàq bi doon dox yàmba, ñoom ñoo far, ñoom seeni bagage. Éléments yi ci boppam dañoo jëfewul ndigalu sécurité.
Yow daal ñoom ñëpp dañoo àndandoo yow di la xeex pour nga jóge foofu.
Waaw kay, pour ma jóge fa.
Li nga leen di boole.
Waaw, parce que sama tekkaaral tamit jaaxal na leen. Man sama liggéey laay def, du ma tricher. Man mënu ma tricher sécurité parce que dama ci yàgg, xam naa ko bu wér, comprendre. Léegi ñoom ci lañ jógee di ma guerre. Guerre boobu nag ci lañ demee le 17 bi ma soxna si defee loolu. Soxna si bi ma loolu nu mu tudd, bi ma bindee registre ba pare, heure d'arrivée, mu ne ma jox ma registre bi. Faalewu ma ko, ma dem teg registre. Mu ne ma yow da ngaa réew, da ngaa waaye sa réew ne bi dinañ ko jëflanteeg yow. Nii la ma ko waxee, ñëpp di dégg. Moom créé na fa ñaari ñoo xamante ni ci banque bi la ñuy liggéey, ku góor ke ku jigéen. Ay problème, DG bi yëg na ko, DG bi fa nekk gérer banque bi yëg na ko, mais ñoom ñoo far, ñoom ñëpp ñoom ñoo yem.
Yow bi nga fay liggéey jaar nga ci yoon, am na lu la protesté ba war bu ñu la bëggoon dàq foofu du yomb comme ni ñu la ko bëgg a def.
Waaw, maanaam dew ma ci ay yoon. Contrat laa signé woon ak ñoom, contrat baa ngi nii, papier baa ngi nii, xam nga moom laa signé woon ak ñoom. Man sama bopp injustice bi ñu ma teg, maanaam dañ ma jëlee foofu. Après DG bi ci boppam moo jaaraat ci suuf dem ci superviseur bi ne nañ ma changé. Ñu jëlee ma foofu yóbbu ma ci ki nga xamante ni moom banque yi, yóbbu ma këram ca Janatul Nayim, ca rond point ba, ca ñaari voies, këram fa la nekk.
Waral ñu jëlale fii yóbbu la fële?
Loolu moo tax Soxna si ma doon indil ay naan ma ay da nga réew ak yooyu, xam nga, faalewu ma ko, yëg ci DG boole ko, moom moo jaaraat ci suuf te moom jox na ma kàddoom ni ma je vais gérer ça, je vais régler ça. Waruma wax ni dama réew ak yooyu noonu.
Moom moo la fa indi?
Moom indiwuma fa, sécurité bi moom fa.
Lu tax moo am?
Waaw, doo déglu ma wax, mooy injustice ma lay wax nii, dëgg moo amul Sénégal. Sénégal ci boppam amul dëgg. Booy dund dëgg moom, jàppal ni moom ay noon kese ngay am, te man ci laay dee. Man dëgg moo ma gënal samay njaboot.
Yow daal li ñuy def moo la neexul.
Waaw, li ñu def moo ma neexul, yóbbu ma depuis le 17 ci kër DG bi. Léegi nag démb laa arrêté, bàyyi naa.
Yow rek lañ ko fa def?
Ma ne la du man rek ma leen ko fa def. Ki ma remplacé, man élément bi ma remplacé, loolu la fa dund, boole leen ni fii lañ fiy tux. C'est pas la première fois. Waa direction sécurité bi ci boppam yëg nañ ko, mais ñoom ñoo njëkk a minable, ñoom defuñu luy yoon. Man ki ma remplacé loolu la fa doon dund, ñu xeex ko ba jëlee ko fa. Comprendre? Man tamit loolu laa fa dundaat, moo tax ma bàyyi. Dund naa ko.
Léegi Ñëwal ci biñ la yóbboo.
centre. Biñ ma yóbboo fële, ma assuré foofu parce que mënu ma bàyyi. Ci contrat bi dañ ci bind comme quoi que ni balaa ngay bàyyi da ngay avertir 10 jours avant, te man bugguma tooñ. Ma continuer sama liggéey ba démb laa arrêté. Démb la 30. Dañ ma mise à pied foofu ci loo xamante ni yow ñuy tox yàmbaa tëddee fa jigéen nga may mise à pied ci loo xamante dara du ci yoon. Moom yëg na, xam na ni doo déglu ma. Bu ñu demoon léegi laa wax fi ñuy toxee, ma wan la joint yi fa nekk laa lay wax nii crado.
Ana ki nga signaloon contrat bi, moom yëg na ko?
Ki ma signaloon contrat, woo naa leen ba direction, xam nga lu ñu ma wax? Parle avec ton superviseur. Man superviseur bi awma lu may wax ak moom, koo dul gis. Superviseur bi mi ngi Dakar, il travaille pas. Xam na ni ñi fa nekk dañuy tox, moom moo leen ci bàyyi lu dul dëgg.
Yow daal loolu mënoo ko digérer quoi.
Mënuma ko digérer, dama ko dund trois fois. Dund naa ko centre santé Daaru mën naan ak docteur foofu. Li ma fa dund mooy médecin boo xamante ni ay njublang la fa doon def. Comprendre? Médecin bi ci boppam, nit bu war a def analyse, yow noo koy waxee ñi ci centre bi xamuñu dara, demal defee ko 28. Est-ce que loolu yoon la? Am koo xam ne ci labo bi la doon liggéey, da doon def yëfu dëngate. Ñoo ñëpp maa leen jàpp, docteur dàq leen. Da doon maanaam nit bu ñëwee nii dañoo signé contrat ak labo, moom mu dem di yóbbu kayit yi ba Thiès, benn labo bu mu doon nekkal, moom la doon kii liggéeyal. Comprendre? Léegi labo boobu noonu ci boppam moom analyse 10 000 nii da ciy am 2500. Léegi bi ñu ko xamee docteur xaw ko, léegi nag ci la ñenn ñi di ma commencé guerre, mais ñu baax ñoo fa nekk. Am naa fa ay nit, dëmb rek laa fa jóge. Comprendre? Am naa fa ay nit.
Yow daal Injustice boobu moo la neexul.
ñu baax. Injustice boobu moo ma neexul. Dundaat naa ko tamit bi ma amee corona ak waa ji ma doon liggéeyal 28. Comprendre nga lu ma la wax?
Corona bi dafa daloon.
Corona bi daloon na ma. Waa ji ma doon liggéeyal 28 ci marché Ocass, man mii ko amoon man la. Comprendre? Man maay vigile bi. Même chose la ma waa ji def ni ma corona amul, seet siwu ma, ma bàyyi. Man moom fii ba may dee, injustice moom du ma ko dund. Waaw, sama këyit laa yor nag, samay këyitu sécurité laa yor yu wóor, dama ko jàng, du lu may naataable. Nit ñi nag dañuy jaawale agent de sécurité ak booy, dañ koy jaawale. Man du ma dox ci loolu. Dëgg la Yàlla bëgg, ci lay dox. Dëkk bii nag, rawatina dëkk bii nga xam ne dama gedd Ndakaaru ñëw ci dëkk bi. Ndakaaru ca Dakar laa gedd ñëw ci dëkk bii Touba. Lépp lu ma fi gis lu dul naka si lu noonu, c'est automatique, dama koy dénoncer. Sama bakkan laa ci teg parce que sëñ bi da ko bëgg ko fi. Loolu c'est automatique, loolu laa bëggoon wax.
Ba léegi nii yaa ngi fay liggéey?
Doo déglu ma, démb laa arrêté, démb laa arrêté, démb laa arrêté, ni leen arrêté naa.
Yow yaa jékki-jékki arrêté wala ñoom?
Fayuñu. Man maa jékki-jékki arrêté. Man du ma dund injustice. Dëgg la Yàlla bëgg, ci laay du ma liggéey ak ñoo xam ne dund ñu dëgg, loolu du ma ko def.
Xanaa contrat bi niñ ci bindoon ak yow niñ doxale ak yow dafa bokk.
Bokkul, bokkul, moo tax ma bàyyi.
Niñ doon doxale ak yow loo ci mën a waxaat?
Niñ doon Li ma ci mën a waxaat mooy dañuy gis dëgg. Loolu dëgg lu ma la wax. Faral ki nga xam ne nekkul ci dëgg, loolu mooy injustice. Loolu man du ma ko doxee.
Léegi bàyyi nga fi ne nii?
Bàyyi naa.
Léegi nag bàyyi.
Bi ma bàyyee, lu ma leen wax, fay leen ma sama xaalis. Ñu ne ma xaalis génnagul, bu xaalis génnee nañ la fay. Buñ ma fayee ma delloo leen seen tëju. Waaw, noonu la demee.
Léegi loo ci yokkaat?
Li ma ciy yokkaat mooy vigile yi nañ xam ne képp kuy liggéey sécurité na nga am fulla ak fayda, xam ne sécurité du ay affaire, maanaam sécurité dafa laaj.
Du caaxaan quoi.
Du caaxaan, dafa laaj prudence ak intelligence. Nañ ko dund te di ko teg ci dëgg, waaw.
Xanaa kon su ma déggee dafa am ay exploitation yu ci am.
C'est automatique, doo dégg lu ma la wax.
Ni nga waxee.
Ni ma waxee nii, li ma lay wax nii lu ma wér la. Dafa am ay exploitation yu ci nekk loo xamante ni vigile dañ koy dund.
Lan ak lan la loo ci xam?
Ma ne benn Man li ma ci dund, benn, duñ la signer contrat bu baax, comprendre, duñ la fay fayu baax, ba pare bëgg laa noot.
ak loo ci dund?
Loolu man du ma ko dund sama àdduna.
Ban xeetu note?
Xeetu nooteel bi mooy maanaam dañ lay teg déjà rek heure de travail rek ñuy teg nit ñi du yoon. Comprendre nga lu ma la wax? Salaire bi du baax, salaire bi day tardé, comprendre? Te yow chaque jour da nga war di paas ci ngay xéwul yor ci sa njaboot. Loolu injustice la. Li nekk Ma ne yàgg naa ko dund, bii mooy sama troisième fois.
Yàgg nga ko dund?
Moo tax nag Affaire bi métti ma, aw ma fu ma ko mën a jooyee fu dul fii. Waaw, loolu c'est automatique.
Ala deuxième tës bi dafa metti. Xawul metti sax, dafa metti. Moo tax ma njëkkee bu suñu mbokk vigile bi ba pare. Alaaji, xale bu jigéen bi.
Sa mbokk vigile bi.
Suñu mbokk, ñoo ko bokk. La tës bi dafa ruus, ñoo ko bokk. Ci kàttanu borom bi maag yow.
Déedéet.
Ñoo ko bokk de.
Déedéet. Aca.
Ñoo ko bokk, alaaji.
Aca bu ma xel.
Ndaw si papam dafa dem yàgg na lool, boobu ñu ngi dëkkoon Parcelles Assainies unité 21 la wax. Nee na nag bi ñu papam demee côté Algérie, côté yooyu lañ ko mujjoon dégg, déggatuñ ko. Ca la seen maam woowee leen ne leen ñëw leen ci kër gu mag gi Thiès. Alaaji, foofu daal jaxan na ma fa la commencé daal.
Ci moom.
Ci moom, magam yi, rakkam yi ak yaayam. Dund gu metti metti alaaji la ñuy dund. Daanaka tës bi daal tey xaw naa ci tuur xéewal. Ñu teewlu ko rek comprendre ko. Chimène, ñu dem.
Sama problème mooy que dama ñëwoon fii pour ñu jàppale ma, pour ñu wër sama pap, ndax ba mu demee voyage depuis 2008 ba léegi, dégguñu. Fin 2010 lañ ko gëj a dégg, xamatuñu ci lu mu nekk, xamuñu mu ngi dund wala dundul. Ba muy dem dafa bàyyoon sama yaay ëmb 3 mois. Ba tey xale bi màgg na bay def sixième. Ñi ni ñaan ndimbal daal, ku ñu mën a dimbali.
Yow sa papa ba muy dem ñaata at nga amoon?
Sama papa ba muy dem boobu maa ngi def ay C1 yooyu, te jàng naa ba war a def bac, ma feebar, ma bàyyi jàng. Léegi sama yaay daa dem Casamance, moom la ñu nekkal, moom moo ñu yor lépp lu ñu soxla suba ba ngoon, moo ñu koy defaral.
Sa papa avant mu doon dem Algérie ngeen nga wax.
Moom ba mu bañ koy mujjee dégg Algérie lañ ko mujjee dégg ba léegi.
Algérie.
Waaw.
Avant mu doon dem foofu fan la nekkoon?
Fii la nekkoon, Dakar lañ nekkoon, Parcelles lañ nekkoon, unité 21 ci wetu terrain basket bi.
Foofu ngeen dëkkoon?
Fa lañ dëkkoon, waaw.
Moom bi muy tukki foofu la leen bàyyi?
Booba ñuy tukki fa la ñuy bàyyi woon. Léegi yaayam moo ñu jël si nañu nañ dem Thiès. Konke kër gi.
Mooy sa maam quoi.
Sama maam waa, ku jur sama pap moo ñu jël si yóbbu ñu Thiès. Ba mu ñu yóbboo foofu, au début amoon nañ jàmm, mais ba léegi bañ demee ba ci digg bi, xam nga problème famille rek, te famille mixte la, ñoom ay chrétien la, ñun ay musulman lañ. Léegi nag kër gi moom amatuñu jàmm foofu. Bañ na ko ba sax ñun fu ñu ñoom ñun ñoo bokk, mais dañu ne ñun ay locataire lañ ci kër gi. Ñun kër gi defatuñu foofu dara. Bu ñu yeewoo sangu, ku nekk da ngay génn dem. Bu ñu ñëwee tëdd moo ñu boole waat ci kër gi.
Yow am nga mag bu góor?
Mag bu góor bi ma am, papa rek lañ bokk. Benn mag bu jigéen laa am, mooy taaw, mu ngi Cees ma bàyyi, ak ñaar rakk yu góor ak benn rakk bu jigéen.
Yow foofu nga jógee nii ñëw fii?
Waaw, Cees laa jógee ñëw fii, waaw.
Sa papa moom daana woote bu mu demee?
Waaw, daan na woote bay yóndee, mais dañoo dem jékki-jékki rek déggatuñ ko. Boo ñu woowee ci numéro mi du dem, xamatuñu dara ci lu mu nekk.
Amu leen benn maanaam kenn koo xamante ne nii peut-être nekkoon na ak moom wala xaritam wala dara?
Déedéet, loolu lépp xamuñu ko, moom rek lañ doon dégg.
Jëm ngeen oo xaritam yi pour laaj leen ba xam?
Waaw, ñu ngi woo ñu fi nekkoon ñëpp, mais ñoo ñëpp ñu ne ñoom tamit duñ leen dégg, duñ ko dégg, waaw.
Sa papa nan la tudd?
Boubacar Diédhiou.
Boubacar Diédhiou la tudd.
Waaw.
Moom nan la mel?
Sama papa photo mu ngi nii ma yor.
Waaw, mais ñi lay dégg quoi.
Dafa njool ni, njoolaay bu yem taxu koo njool noonu, mu ñuul. Waaw, xaw a bàyyi karaw bi.
D'accord, léegi yow sa yaay actuellement nii anamu nga ne mi ngi Casamance?
Sama yaay waa mi ngi Casamance. Daa feebar mu dem faji foofu.
Ok, léegi kon yéen a nekk Thiès instant bi nii?
Waaw, ak sama maam lañ nekkal. Waaw.
Mais dund bi ngeen di dund foofu neexul daal?
Déedéet, duñu bëri dund foofu moom neexul, wax fa dëgg yàlla.
Xanaa sa papa amul woon ay mag?
Ankañ, sama papa moo nekkoon taaw ci yaayam. Ñu mu bokk ak papa lañ bokk, ñeneen ñi papa la bokk ak ñoom, te ñoom ñu ngi Kër Masaar, ndax seen papa ñaari jabar la takkoon. Ñeneen doomu baay mi ñoom ñu ngi Kër Masaar. Ku ñu nekkal foofu suñu bàjjen la, mooy rakkam, mais moom tamit mooy loolu, moo ñu gën a xatal ci kër gi.
Lan la leen def? Daf leen di dóor wala daf leen di bunu xatal wala lan la leen
Daf ñuy bu mu xatal, duñ dóor de, mais daf ñuy bu mu xatal, di ñu jaxaseeg sama maam. Ndaxte Mooy sama bàjjen, mooy sama rakku papa.
Mooy sa bàjjan?
Moom sama papa ñoo bokk ndey ak baay, te ñoom ñaar kese ñoo des ci sama maam, ñeneen ñëpp gaañu nañ.
Moom lan lay def nga ne?
Daf ñuy sonal ci kër gi, di ñu xatal. May ñu jaamu, may ñu salaam, du wax ak ñun ñëpp, du wax ak sama yaay. Ñun ñi nekk foofu, ñi ma bokkal ñëpp, du ci wax ak kenn.
Daf leen di tong quoi.
Waaw.
Xanaa yéen tamit da ngeen di nekk foofu di def loo xamante ne war leen ko def?
Déedéet sax, ñun xamuñu sax affaire yi nu mu commencé, parce que ba ñu nekk foofu ñun ñëpp jàmm la ñu amoon, mais fa jékki-jékki rek coow li commencé. Man sax auparavant nekkuma woon Thiès, Dakar fii laa nekkoon, HLM Grand Yoff fa laa nekkoon. Mais vu que damaa feebaroon, ñu yóbbu ma Casamance may faju ji.
Ba ma ñibbisee jàngo, après ma commencé di ut liggéey, ma am benn liggéey, benn kenkaari laa yor fee Thiès, fa laa nekk. Donte fay bi demeewul noonu sax, mais dama faa nekk pour mun a jàppale sama yaay, ndax bañ sama papa bàyyee ba tey, du kenn, du sama mbokku yaay, du sama mbokku papa, kenn musuñoo defar dara. Inscription yëpp sama yaay moo ko yor. Bu ñu feebaree moom moo ñuy faj. Te pourtant ñu ngi ak sama maam bu jur sama papa ci kër gi, ñu ngi ak suñu yeneen morom tamit ci kër gi. Mais bu école tijjee, sama maam ñoo rek lay inscrire, ñun duñu inscrire. Lépp sama yaay moo koy def. Moo tax sama mag bu jigéen bi dafa bàyyi jàng dem defi tailleur. Man tamit dama bàyyi jàng ndax dama feebar, ma dem uti liggéey di liggéey.
D'accord. Actuellement nii sa papa bu fekkee ne mu ngi lay dégg, lan nga koy wax?
Leen rek laa koy wax, mooy ñun soxla nañ ko torop. Ñun ñëpp dañ ko soxla, ndax fu mu toll nii moom rek lañ bëgg a gis pour ñu nekk suñu jàmm. Sama yaay mënatul dara, sonn na, ndax mag bu demee ba léegi di liggéey fa rek kër jàmm ci magum toll ni moom sonn na torop. Ñun ñëpp ñu ngi def lu ñu mën, mais xëy na doole bi moo demeewul noonu.
Yow ñaata at nga am?
Am naa 20 ans.